May wax ni ñun ay menaces yëngaluñu, ça nous fait rire d'ailleurs, waaye li ñuy jël au sérieux la, ndax ñi ñu ko seqal ay assassin lañu. Jaaxle nañu jaaxle boo xam ne tey suñu munoon faat bakkanu Ousmane Sonko def nañ ko. Li koy firndeel, ma nettali leen lu ndaw. Barki dem bi ñuy dem ci manifestation bi, dama génn dugg ci oto Waly Diouf Bodian. Ñu dem ba ci yoon bi, ma ne ko ubbil toit ouvrant bi, parce que nit ñi bëri nañu, ñëpp a ngi acclamé. Ma génn nuyu nit ñi. Ñu essayé ubbi, essayé ubbi toit bi, ba ñu ubbeeku, parce que mécanisme bi dafa bloqué. May leen andil ma beneen oto bi, ma dugg ci boobu. Noonu laa génnee ci oto moom, dugg ci beneen oto bi, ñu ubbi toit ba mun a wax ak ñun. Ñu dem ba place de l'Obélisque, place de la Nation, gaare oto bi ma duggoon, sécurité bi di ko garder. Moom mu jël oto bi ma duggoon, moom bi ma njëkk a dugg, dem gaare ko fu gën a sori parce que amuloon place, daal di ñëw ci manifestation. Est-ce que xam ngeen lu ñu def? Parce que jàppoon nañ ni oto boobu ca laay duggaat. Dañoo dem ñeenti pneu, ñeenti roue oto bi bu nekk dañoo dem dévisser ñetti écrou yi ci ñeent yi, génne ko. Ñaari écrou yi des ci pneu bu nekk, dévissé nañ ko ba muy lang. Li ko may chance mooy bi ñuy ñibbi, daanaka man dugguma ci oto boobu, waaye bi ñuy ñibbi ndànk la ñu daw ba egg kër ga. Bañ fa yeggee, muy dem dégg oto bi def bruit bu bëri, mu woo mécanicien bi ne ko oto bi am na lu ci nekk, xam naa moteur bi. Mécanicien bi ñëwee xool xool xool, ne ko yow, est-ce que gis nga oto bi li ci nekk? Ñeenti pneu yëpp dañoo def dévisser écrou yi. Oto bi bu dawoon 70 kilomètres à l'heure, musiba am. Buñ ko waxee nag, maa ngi dégg déjà seeni coow, dañ naan waaw, victimisation nangam na. Sénégal yëpp xam nañu man duma victimisation. Ragal mooy victimisé wu. Ñi daan dem di dem wër ci sëriñ si, dem gis église bi, dem gis fu nekk di jooy naan dañ may tëj, ñooñu ñooy victimisé wu. Mais man, buñ ma buggee teg dul yoon, damay jël sama responsabilité, résister. Boo ma munee duma ma, boo ma munul it di nga ma bàyyi ak sama jàmm. Kon ñun duñu inventé dara. Gis ngeen photo yi, wan nañ ko fu ne ci internet. Ay assassin la ñu amal affaire. Suñu demee ba jaaxle ba xam ni lii moo ci des, ñoom ak ñi leen gemb leen moo leen dese, mooy nañuy def nu ñuy def ba faat bakkanu ki ñu jaaxal. Ma leen di wax nag ni bis bu seen bëbët yeggee ci ngeen ni soog a am problème nag, ndax problème amagu leen ko. Bis bu seen bëbët yeggee ci ngeen ni soog a am problème, ndax nun dañuy def, ragaluñ ci dara te duñ ci deltu gannaaw. Bis bu ne ñu gën a teg ay pas. Waaye ci cuuraayu dëmm gi ba tey gis ngeen saaga yi, xaste yi, loolu moom tàmm nañ ko. Ma bëgg a wax nag ni Macky Sall, ndax ku fi saaga Ousmane Sonko rek, Macky Sall la yónni. Boo saagee ba doyal, xas Ousmane Sonko, xas ay waajuram, xas baayam bi nga xam ne ma nga ci barzak depuis longtemps, xas ay wa yaayam, xas ay soxnaam, boo paree Macky Sall dalay woo pale jox la xaalis. May wax ak kilifa yi nekk ci dëkk bi yépp, ku fi saaga Macky Sall moo la ko sant. Waaye nag bu dee yow sa xol xat na ba mënoo muñ saaga, man xam nga man saaga yi yëngalu ma. Tey laa gën a nekk en forme, tey laa gën a mën a agir. Waaye bu dee yow sa xol xat na ba ku tudd ku la tudd nga gaawante ne maa ngi ko yóbbu kaso, ngire waay téel sa bopp, téel say ñoñ, ñu bàyyi di saaga nit ñi ak di xas nit ñi. Ndax Cheikh Abdou Bara Dolly lii mu ko def nii, ànduñu ci kàddu yi, ndax nun la ñu mës a wax mooy politique du dugg ci vie privée jàmbur, politique du saaga jàmbur, politique du xas jàmbur. Rëcc rëcc nag mën na am ci ku ne, waaye ñiy saaga te ànd ak Macky Sall ci saaga yu gën a bon 100 000 yoon, ñi ngi fii di dox suba ngoon, te justice du leen woo, police du leen déglu. Loolu nag mooy andi injustice ci réew mi. Ñaareel bi, dans la forme, li ñu def Cheikh Abdou Bara Dolly teguñu ko fenn, parce que loi bi dafa ne député bu nekk en cours de mandat mënuñu ko jàpp lu dul su dee dafa def flagrant délit wala mu def li muy def ba pare di daw, ñu jàpp ko ci jamono ji muy daw. Te bu boobaa bu amee en flagrant délit donc nga ko mën a juger. Mais jàpp ko ne flagrant délit la def, daa dem ba ci biir procureur ne instruction la ñuy def, détournement de procédure la. Lii lañ ma bëggoon def février 2021, lii lañ ma bëggoon def, man lànk ne duñ ma ko def nag. Looloo andi li xew février ba mars 2021. Moustapha Niass bu doon président de l'Assemblée nationale bu baax, moom mooy dem génne ji Cheikh Abdou Bara Dolly, parce que dañoo xotti worma Assemblée nationale rien que pour régler des comptes, ak jàpp ni bu ñu téye Cheikh Abdou Bara Dolly dina wàññi dara suñu campagne ci Mbàkke. Waaye nax nañ seen bopp. Bu soobee kiy bind Mbàkke ci nii wala ci nele daan ko gañe. Cuuraayu dem bi ba léegi nee nañu Dellu si nañu léegi ci MFDC, nee nañ dañoo jàpp ay rebelle MFDC. Xam nga li gën a bon ci waa APR.